Sénégal di borom ginaar yu neex yi ñoo leen di gunge ci ndogu yu riche ak korité gu amul fenn. Ku ci bëgg, wooteel gaaw 77 270 55 87. Abi Sénégal daal moo leen di may ndogu Baay Faal yi ak waa Kawsara Fall. Abi Sénégal vous souhaite un bon ramadan.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaaloy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy ba ngéem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo.
Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax, di leen nuyu di àddoo fii ci Daaru Xafooru Rahim, di ëttub Maam Saliou Fall. Gannaaw bi nga xamee ni ñoo ngi ci liggéey bu tedd bi nga xam ni ab liggéey la boo xam ni Serigne Touba radiyallahu taala anhu moo ko santoon sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy liggéey boo xam ni mbooleem Baye Fall yépp rek ñoo àndandoo di wéyal liggéey boobu ci ndigal li nga xam ni mooy ndigalu Serigne Touba li suñu maam Cheikh Ibrahima Fall jotoon ci moom. Mu mel ni nag kon yéen li ngeen ci taatan muy sëñ Assane Sylla mu Kawsara Fall TV ak soxna Awa Touba Diop mu site internet bi ñuy wax Firdawsi. Kon xam naa ñu barkeelu ci ay kàddu rek yu néew, waaye ndogu moom kenn ku ne xam na ni Baye Fall ak ndogu ku ne xam na ko, ndax nettali nañ ni Serigne Touba radiyallahu taala anhu bi mu nekkee ci njaarim te fekk maam Cheikh Ibra Fall nekk Thiès, daana ko toggal ay añ yoo xam ni bis bu Yàlla sàkk da koy teg ci saxaar gi ñuy wax régulier, mu andil ko ko ci njaarim. Ba atum 1915 nga xam ni fekk na maam Cheikh Ibra Fall dëkk si ak sangam ba Cheikhul Khadim ci njaarim, ñu ne ci 29 fan ci baraxlu, Cheikh Ibra Fall sangam ba woolu ko, mu wuy si ko ca këram gu tedd gee di Buqatul Mubaarak. Nee na keroog ba mu ñëwee mu ne ko: Ibrahima Fall, damay am aw gan te bëgg gan googu bu ñëwee nga teralal ma ko. Maam Cheikh nag ni mu meloon ci ku baax ki ba bu toogee ak moom day mel ni ku teqali ko ak sagoom. Boobu mi ngi ànd ak sëñ Yaaram Mbay ak Sëñ Massamba Ndiaye wàqi ak ñeneen. Wax nañ ni bi ñu wàññikoo nag bay ñëw ba tolloog ba jéggi raay bi ci boori foofu mburngal mi, nee ñu wax nañ ni ba jéggi wàcc xur wi sax laay wax, ndax boobu raay bi sax saxaar gi amagu fa. Waaye nee na bi ñu ñëwee ba foofu ci la maam Cheikh ne sëñ ne Yaaram Mbay sama sang bu baax bi lu mu wax. Nee na sëñ Yaaram ne ko ah sëñ Massamba Ndiaye waxi leeral ko li sëñ Touba wax. Nee na mu ne ko moom kat dani day amu gan te gan googu la bëgg nga teralal ko ko. Nee na mu ne tekk daal ba mu yàgg mu ne ah tey la ñaata fan ci weeru baraxlu? Ñu ne ko 29. Mu ne ah weeru koor la sama sang ba di wax sëñ Bamba. Kon weeru day feeñ tey, weeru koor mooy dugg suba. Moom ci boppam nag maam Cheikh Ibrahima mu ne gan googu nag mu Sëriñ Touba di teral loo ku ma ci defal lu toll ne ak ab tànk, nee na dinaa la ci fàggul muccuk àdduna ak àllaaxira. Loolee nag defal la wax, defal nag moom noo ci yëngutoo rek ci biir liggéey bi rek day tàbbi ci biir ak defal. Ku ne nag xam na ni maam Cheikh Fall amul lenn lu mu mas a nekk lu dul ne da ko ànd ak rakkam ju baax ji di borom barab bii ñu toog muy maam Saliou, nga xam ne ñoo bokk seen ñaari wayjur ya muy sëñ Modou Fall Rokhaya ak soxna Seynabou Ndiaye. Waaye it ñoo bokkoon seen pas-pas bu kawe muy himmatul aliya boobee nga xam ni moo ñu ci wàll yëpp. Loolee it moom noonee nga xam ne moom la ko maam Cheikh Ibra Fall di defee, loolee rek mooy itam liggéey bi maam Saliou di wéyal. Ndax am na ku ñuy wax Baye Dame Gueye, kenn la ci murit yu mag yi nga xam ne àndoon nañoo ak maam Saliou di doon sàkku ngërëmam, nekkoon ko amoon cërub Yàlla, waaye xëy bàyyi fa lépp ñëw ànd ak maam Saliou. Nee na am na benn bis sëñ Saliou am lu may binduloo. Nee na ba ma ko indee mu ne ma dafa am bis moom ma ñëw ci weeru koor. Nee na bi ma ñëwee mu ne ma dangaa woor? Ma ne ko waaw. Nee na mu ànd ak man ba fi barab, mu ne ma lii ndab la rax de, jëlal ndab lii te jël fii raxasu te sukk jëfandikoo lii. Nee na ma def ko. Nee na beneen yoon it nee maanaam mu nekkaat ci tool yi, mu woolu ko mu ñëw mu waxaat ko loolu. Nee na yoon ma ko ñetteel nag, nee na dani ko yaag sa mag ji Ibra Fall togg aw ñam joxe ci weeru koor moom laa leen sant. Kon loolee day mel ni liggéey la boo xam ne mboolem ku sant Fall sant ci weeru koor wi. Loolu nag moom la ñuy wéyal nii ci keneen ñu fekk ñu nekk ci mboolem it foo dem ci buntu kër njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi, boo demee fekk ñu ko fay def ci defin woo xam ni tubarkàlla. Démb ci mujj ci àjjuma, ku ne xam na sëriñ Amdi Xadi Fall muy Kawsara gi nga bàyyi ko, liggéey bi li mu ciy def kawe gi mu kawe foo ko tat nakk foo ko takk rek weesu na ko. Waaye liggéeyam boobu moom yal na ko yàgg def lool te sama borom fàggul ko maam Cheikh Ibra, te sama borom defal ñu tawféexe ñu mën a barkeelu ca loolu. Loola it kilifa ak boppam gi di sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenn mi fi toogee jotaayu maam Cheikh Ibra Fall, boo demee tey jii ca Jannatul Mahwa loolu nga fay fekk njaboot gi nga xam ne njabootu Cheikh Ibra Fall lañ te aju ci moom ñëpp ñëpp sax ak njabootam lañ, waaye ña nga xam ne foofee la ñuy jëfe ci wàllu ndogu yi, boo fa demee da ngay fekk tubaarkàlla ñuy taxaw ci taxawaay boo xam ni rafet na lool. Mboolem buntu kër yi foo ci dem rek ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi noonu rek lañ koy doxale. Tey nag ngeen ñëw fii mu ñun liggéey bi ñu ciy bég di ci sant, ndax it ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi yaatu nañ lool, muy ñii fi nekk ak ñi ci réew mi te ñëwuñoog ñi nekk bitim réew ak ñëpp rek tey askanoo ci maam Saliou ci ak ci pas-pas, kenn ku ci nekk loxoom mi ngi koy dugal ci liggéey bi, ñi fi nekk it àndandoo di ko yéwénal ngir bu sottee ñu yët ko Cheikhul Khadim Sëñ Muntaxa Mbàkke Bachiru, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Fii ngeen ñu fekkit maanaam di barab boo xam ne barab bii la ñuy wax bayti, wet gii ci suñ càmmoñ sax wax nañ ni bi muy wàcc ab liggéey fii la ko defee. Nekkoon koo xam ne nag barab bii barabu fajukaayu aajo la woon, mu daan fi wéetale tam boromam. Kon ak barkeelu la ci toog gi ñu fi toog, ndax njabootu sëñ Tuubaa gi néew na ñoo xam ne nekkuñ ñëwuñ ci néeg bii. Sëñ Abdou Khadir mi ñu wax ni bokk na ci ñi fi mujj a ñëw, wax nañ ne keroog bi mu ñëwee ba siyaar barab bi bay génn ci bunt bi dafa taxaw ci bunt bi daan ne ah fii de ci àjjana la bokk. Daal di ne nag fu naqaree xam ne këri àjjana yi ñi ngi ñiy wër ko, xam ni sëñ Tuubaa moom suñ borom la soob mu fàggul ko sëñ Tuubaa, mu jox ko sëñ Saliou Fall mu nekkoon fii. Muy dëkk boo xam ni kon surtout fii ñu toog nag lu fi maam Saliou deful rek amut, lu ne def na ko fi, def na fi lu ne, ku ne fekk na ko fi ci mag ñi mu bokkaloon sëñ Tuubaa ak njabootu sëñ Tuubaa. Kon ñëw gi ñu ci ñëw toog ci nañ jàpp ne ab ziyaare la. Képp ku fi ñëw it sëñ bi daana wax ni loo fi ñaan sama borom faj ko, waaye dafa waxoon ne am na anamu ñaaneen wuñ fiy ñaane.
Loola mu ne woon ku Cheikh Ibra Fall ñaanal sama baay Sëñ Saliou, soo noppee nag nga ne yow Sëñ Saliou Fall, man diw nangam mooy sama yitte. Nee na loolee bu boobaa Yàlla mën na koo saafara. Kon ñu ngi sàkku nag moom mi nga xam ne nag moo ñu gindi ci defin woowu, ñu boole ko ci moom it di ko ci ñaanal, muy Baye Ndam Saliou mi nga xam ne ñu nit mooy suñu buntu ci kër Cheikh Ibra Fall, waaye mooy suñu buntu ci kër Maam Saliou. Fii ngeen ñëwit ñu jóge léegi di benn roq ci waañ wi, ndax xam ni mooy juree mooy ki njëkk a wuutu Maam Saliou ci ab sët, ndax Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bi mu fi bàyyi ko, juróomi doomam ñoo ko wuutu ci ak xilaafa, muy Cheikh Modou Moustapha ak Serigne Fallou, Cheikh Abdoul Ahad, Sëñ Abdoul Khadir ak Serigne Saliou. Ginnaaw bi la sëñ Alaaji Baara toog di ki ko njëkk a wuutu ci ab sët. Maam Cheikh Ibra Fall it day mel ne bi mu fi bàyyi ko, juróomi doomam ñoo ko wuutu ci ak xilaafa, muy Cheikh Modou Moustapha mosam ak sëñ Mor Talla Fall ak sëñ Abdou Chakour. Loolu it ba mu fi bàyyi ko ci la sëñ Modou Aminta toog di ki ko njëkk a wuutu ci ab sët. Mu mel ni loolu moo feeñaat ba ci kër maam Saliou gii, mooy bi mu fi bàyyi ko, sëñ Modou Saliou moo ko fi njëkk a wuutu di ab taawam, gannaawam sëñ Modou Maam, gannaawam sëñ Assane Awa Jaxate, gannaawam sëñ Abdou Fall Ndakaaru, gannaawam Baye Ndaam Saliou mooy ki ko juróomeelu xalifaam, te mooy ki fi mujj tam ci xilaafa ci ay doomam. Bi mu fi bàyyi ko nag la ko sëriñ Assane mii moom sëñ Modou Maam ak mboolem taalibe yëpp. Xam naa kon dañuy wàcc foofu suñ kàddu. Waa gaaw ba gaaw bi it day mel ni jamono yi nga xamee ni sëñ Abdou mi ngi fi, daf daan def bu ñu dee togg ndog yi, ab taalibeem di rakkam muy sëñ Daam, suñu toggee tey ba noppi da koy wax ne ko, ndax duñ ko woon def bis bu set, ban bis la ñuy jàppaat? Su ko ko waxee, sëñ Daam ne ko: man kat Faal, defal nga def rek laa ci am, maa ngi sa ginnaaw, loo wax rek maa nga ci lool, la nga ma ciy def loo daal. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee moom sëñ Daam moo andi na ci nag ay soppet, ndax bi mu ñëwee la ni toggin wi dama koy soppi, ndax bu fekkee li ma dund ak moom am na ci ndog yi mu njëkk a togg màggal Daaru Xafoor bañ koy jub, mu ne ñu ne ci waajtaayu màggal gi, man mii la woo ba ma ñëw, mu yëkkati ab lim ci ab xaalis ne ma lii dencal ma ko, ci sa ndog yi maam yi laa koy def. Ma jàpp ni màggal gi ñu dëgmal, mu ne ma waxuma màggal gi, ndog yi laay wax, xaaruma. Bi ñuy demee nag ba màggal gi jàll, mu woowaat ñu wax ni jëmmi ndog yi nag dama koy soppi toggin wi, ndax toggin wii ñu koy toggee nii xaj na boobu daawuñ ko toggee noonu. Waxit ay kër yum lim, bokk na ci Cennu Mbeng mi sama wet, mi ngi bokk ci njabootu maam Bamba Mbeng, bokk ci kàngam yi nga xam ne àndoon nañu ak maam Saliou. Keroog la wax ni ñoom ñooñu dama leen di jox cin, tudd ay ñu baree bari ne ñooñu dama leen di jox cin, wax ni togg nga xam ni kon togg gi ñu koy togg ci bisub gaaw bi ci moom la tàmbalee ci xilaaf ak Baye Ndam Saliou, mooy ki fi mujj a toog ci doomi maam Saliou ci ab xalifa. Sëñ Fallou Fall mi ko fi wuutu nag, moom it di sunu kilifa ñun, di sunu sëriñ, di sunu mag, di sunu lépp, di sunu jëwriñ, ñoo ngi koy ñaanal mooy mu yàgg fi te ànd ak wér bu baax a baax ak mbooleem ñi mu bokkal pénc bi ñëpp rek.
Avi Sénégal di borom ginaar yu neex yi ñoo leen di gunge ci ndogu yu riche ak korité gu amul fenn. Ku ci bëgg, wooteel gaaw 77 270 55 87. Avi Sénégal daal moo leen di may ndogu Baay Faal yi ak waa Kawsara Fall. Avi Sénégal vous souhaite un bon ramadan.